Mbokk yi, ziar nañ leen, ñu ngi leen di ziar, di leen bégge, di leen jox seen ba seen wàccuwaay.
Naby Vision.
Alors man maa dellusiwaat bu ko defaat beneen vidéo di ko jagleel patriote yi. Gis ngeen Juan Branco ñëw na Sénégal. Dama ragal ne li jaral Juan Branco mu ñëw Sénégal ak menacé yi ñu koy menacé war na jaral bépp sénégalais nga jóg ngir sa réew, ngir sa réew, ngir xeex li ñuy teg doomu jàmbur di mu Ousmane Sonko te jaaduwut. Bépp sénégalais nag laa wax, war nga mën a jóg instant yi nii xeex. Bu ñëpp jógee rek, bu soobee Yàlla, liñ bëgg dañ koy am nu mu gën a gaawee. Waaye nag ñëpp dañuy àndandoo takku jóg. Amul bokkuma ci, amul damay xëy liggéeyi, amul man duma wax, amul sama yoon nekku ci, parce que ñëpp la ci seen yoon nekk. Parce que lii maanaam mooy sanu tàccu bi bu Sénégal, bu Afrique sax mën naa ne. Léegi nag li may wax sénégalais yi, sénégalais yi ak sénégalais yépp, ñépp ñi may déglu, ngeen partage seen ma vidéo bi vraiment ba ñëpp jot ci.
Naby Vision.
Lu am importance lay wax nii. Li ma leen bëgg a wax mooy maanaam xeex, te xeex bi fi mu ne nii egg si ngeen ci paan li naan ci pandaw gi, ci jeexintal bi fii la war a jeexe, mu jeex benn yoon per tout mu jeex. Sénégal mun a génn ci li mu ne am ci nekk ci jamono, comme ni Mali def, Burkina Faso, Niger, yeneen ak yeneen. Dañoo toll ci changement, dañoo toll ci changement, war a defal suñu Sénégal gii mu mel ni Europe, ñu bañ a tee ñee Europe dara, di bay Sénégal di dem Europe di dee ci géej gi, ni ma ko waxee woon xale yeeg ñëpp. Au lieu di dem di dee ci géej gi, dee ci lii sax ñu naan ab xare la, ku ci dee moo gën foofu dem ci dugg ci géej gi. Parce que bu ngeen xeexee bu am lu ngeen bokk, ñi ko fekkee, ñi ko fekkewut, ñëpp ku ko fekkee non non, ku ko fekkewut sa njaboot daañu ko fekkee jëriñoo ci. Waaw, ñi toog naan sama yoon nekku ci duñu wax, ak naafeq yi gis li ñu war a wax te duñ ko wax, gis dégg fi mu féete, ñoo yem. Parce que li ma leen waxoon rek, Sénégal dafa bari ay naafeq. Li may commencé dalaat ci suñu li ñu naan ay homme de tenue, ci laay commencé ci ñoom.
Naby Vision.
Ci laay commencé ci ñoom. Nañu baare patriote yi, nañu baare tali yépp. Xam nga pa li ngeen war a def mooy dëkk bu nekk muy ci Sénégal, warta yem Dakar kese de, dëkk yu mag gi, dëkk yépp ni ngeen di bloqué mooy ku ngeen gis mu yor camion ne day dem, jàpp leen camion bi, bloqué ko tali bi, taal ndeyam ci kaw tali bi, muy camion, muy car, muy lépp a ci yem. Ku ngeen gis mu ne day xëy di dem di liggéey, parce que kenn war oto warat da daw, kenn warta liggéey, noq leen ko mu wàcc. Bu ngeen mënee tegal ndeyam sax, ngeen tegal ndeyam mu wàcc, ngeen jël oto bi dóor ko ci digg tali bi, taal oto yi ci kaw tali bi, ba nga xam ne oto dootu dem, oto dootu dig. Dëkk yépp ngeen bloqué Sénégal. Loolu mooy adresse yi. Waa Thiaroye nañ def noonu, waa Pikine def noonu, waa Bargny, Diamniadio, ngeen dem la fa gouvernement bi am lépp na takk. Ñi ñuy wax ay juge, ni ngi leen waxee ak ay chefu gendarme yeeg policiers yi, xam ngeen leen, fexe leen xam leen, dem laal seen njaboot, laal bu garaaw seeni kër. Amul lii, amul lee, dem ci seeni kër ak seeni njaboot ngeen di dem, ñi si gën a sës ci gouvernement bi. Waaw, mbooloo kenn mënu koo téye. Ab teer bi ñuy wax naa dañ faa teg ay gendarme ñu koy di kii, booloo leen mbooloo, ngeen wut seeni kii garaaw, ngeen fekk leen faju nekk. Ñu naan dañuy ne di ay gendarme yu ne naan dañuy ñàkk jom di
Naby Vision.
Ngeen fekk fel leen fa. Ku ngeen ci jekku na dee, amul yaram, rey leen ko. Amul frère, amul dara, doonatul frère, frère amul ci, muy police muy gendarme, amul frère, duñu frère yi dara, ay jaam lañu. Ku nu ci jekku ci yéen dañ leen di rey. Ndax lan? Ndax doomu raami Macky Sall nii ak Marème Faye Sall ak yu ma xamut. Ndax ñoom kuñ ci jekku ci yéen rey leen. Toog naa leen ay frère, ban frère moo fi am? Ñoom policier ak gendarme yu ñàkk jom yi, ñàkk a tekki yi ñu doon. Ah, yéen seen chef yaa ngi ko ñu leen di fay ay milliards, yéen ñu leen di ay cent, ay 90 000 francs, ay 100 000 francs, ngeen ñàkk jom di jaay seen ngor ndax 90 000, 100 000 francs.
Bu Sénégal jagoon, gendarmerie ak police dina dem di fay ko ay 90 000 francs, nga xam ne mënoo see jënd ndox sax. Ah, du changement boobu la ñuy xeex. Yéen ngeen ne fi di ñàkk jom, di topp ñii ñu tëdd seen milliards, ñu leen di fanaanloo, di leen reyloo seen mbokk yi, di leen dóorloo seen doom yi sénégalais yi comme ñeen ngeen dem di ko def. Ndax lan? Bu Sénégal baaxoon tey, di ngeen fayeeku ko, du ngeen dem di fayeeku salaire yu baax, di tedd ak seen njaboot. Seen chef yi ñëw di gët di fayeeku ay milliards, ngeen ñàkk jom topp ci seen ginnaaw, ñu leen di yebal loo xam ne jaaduwul, ngeen koy def. Pour lan? Pour lan? Du ngeen am jom, du ngeen am jom te seet ci Yàlla, te seet ne yéen a toogoon waat ne seen askan ngeen fi nekkal. Ah, may wax ñu naan homme de tenue, homme de tenue Sénégal amatu fa. Saa yi nii amul homme de tenue, homme ñàkk jom ñoo fa am, parce que ñëpp a ñàkk jom, amu leen jom, amu leen fula. Homme de tenue amu fa, homme de loi am fa, homme ñàkk jom ñoo fa am seen bopp. Lu dul ne ci tali bi encaissé 1000 francs que 2000 francs, loolu rek ngeen moon, lekk riba di teg rek, loolu dong mooy seen métier, waaye du leneen.
Naby Vision.
Waaw, loolu rek ngeen moon. Waaw, moo Sénégal bu baaxoon mos gouvernement baax, yéen di ngeen taxaw ci tali bi di encaissé nit ñi ay 100 ak 1000 francs. Mbokk yi, ziar nañ leen, di leen béggee, di leen joxaat seen wàccuwaay. Ñu del siwaat defaat benn vidéo balaa ñuy gontu, incha Allahu rabbi. Jërëjëf Serigne Touba. Alors ma del siwaat ci sunu réew ma di Sénégal, di leen xamal ne suba lañu war a la ñu wax ne lañu war a juger suñu président Ousmane Sonko. Jugement bi nag, yéen patriotes yi, yéen laay ñaan, di leen yote yokk a ñaax. Même waru leen woon a xaar sax ay suba. Comme noonu la demee nag, li ma bëgg mooy di leen ko ñaan, mbooloo mooy doole. Te suba fajar bu ñu xëyee, kiy juge, xaw ma ñuy juge, bu ñu ñëwee war nañu fekk tribunal bi. La commencé tribunal bi ba ngay dem kër président Ousmane Sonko, dafa war a fees dell ak population bi, kenn du am foo taxaw. Bu ko defee seen jugement sax du egg. Kon Ousmane Sonko sax duñ ko indi ca tribunal ba, dañ koy juger. Population bi laa bëgg ñu gën leen di maanaam défendre li nga xam ne mooy seen sanu tàccu, parce que mooy sanu tàccu gi de. Lii nii mooy occasion bi mujj bi Sénégal am.
Naby Vision.
Occasion bu mujj bi Sénégal am pour dem yoonam mooy bii nii. Te bii bu leen rëccee, seen doom yeeg seen yaay yeeg seen set yeeg seen lépp, c'est fini, jeex na, jeex na. Lii nag occasion la bu leen borom bi jagleel. Occasion la muy Ousmane Sonko bu fi Yàlla wàcc. Bu ngeen ko exploité mooy noonu, waaye bu ngeen bàyyee ba ñu fagaagol ko ba mu rëcc leen, c'est fini, c'est fini. Li ma leen wax nii moom, bu ngeen yóbboo ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Tey guddi gi war woon a sedd. Tey da ngeen a war na guddi gi yépp, da ngeen a war na fanaal di tàngal. Bu leen may ay ministres yi ne ay ministre ak ay lii, ay chefu police ak chefu gendarme ak yooyu yépp, police yi ak gendarme yi, bu leen war seen kii waru leen woon a may jàmm. Fekk ñii daa war na fekk guddi gi tey daa waroon na takk jirix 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 Sénégal yépp, amut fu ngeen war a bay. Ñépp ñi naan bokk nañ ci bokkuñ ci, ñépp ngeen waroon a faagaagal. Amul ku ngeen waroon bàyyi tey. Guddi gi daa war na, guddi gi tey daa war na wex xat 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 xat. Waaw, bu loolu weesoo, li ma leen di wax del si, di leen ko ñaax, di leen ko waxaat: bloqué leen tali yi, jël leen ñuy dawal seeni oto, ngeen jël oto yi noq leen ci suuf, jël oto yi taal, bloqué leen tali yi yépp, bu oto dem, bu oto dikk. Looloo xeex bi, loolu la xeex bi la. Dañoo toll foo xam ne nii il faut ngeen ama ànd ak seen expérience, seen xel.
Naby Vision.
Xel yi mooy bu ngeen bloqué tali yi, fan la gendarme di jóge, police ne day ñëw di def intervention, fu muy jaar? Ay camion, ay fourgon, ay oto yu mag yi ngeen di jël bloqué ko tali yi, taal, yàq seeni pneu.
Boo xam ne kenn du leen mën a buuseloo. Ngeen soog a commencé nag dem commencé taal. Fan lañuy jaar ba ñëw ci yéen? Du ñu jàll. Il faut ngeen ànd ak seen xel ci xeex bi léegi sii nii. Dëkk yu mag yi, dëkk yi, duggukaay dëkk yi, ngeen di ut ay camion bloqué. Bu ngeen mënta dagg ay garab yu mag teg ko ci, ut leen ay camion bloqué leen. Nu ngeen koy bloqué? Ñeer camion ne dañuy dem, ngeen di arrêté, jël camion ndayam bloqué ko, galan ko ci tali bi, toj pneu yi ba nga xam ne kenn du ko fa mën a buuseloo. Ñoonu ngeen di def. Waaw, affaire fi mu ne nii moom, il faut ngeen ànd ceeg seen xel pour dem, parce que tali yëpp bu ngeen ko bloqué, boo gendarme, police, kenn amul foo jaar. Dëkk bi kenn dootul dem ko, dootul dikk. Fu ngeen bëgg a dem taal, mën ngeen a dem taal ko, kenn du leen fa fekk. Fu ñuy jaar, fan la ñuy jaar ba ñëw ci yéen? Loolu mooy xeex bi fi mu ne nii. Waaw, lay dalee jam ñaajo boo ngay dem baar yi, bloqué leen ndeyam lépp, bu kenn dikk Poutine. Ngeen jam ñaajo, ngeen dem fa, lu fa gouvernement bi am, muy Total, muy Auchan, muy loo xam ne terre bi ngeen war a, terre bi moom war naa bokk ci li ngeen laal moom, parce que laalagu leen ko. Terre bi moom, il faut ngeen am doole dem fekk ngeen fa naan ñoo fay garder, ngeen fekk leen fa.
Naby Vision.
Waaw, rey seen ndey ñoom ñëpp ba pare, taal ndey terre bi yëpp, taal leen. Loolu moom bu ngeen ko defee, c'est fini, c'est fini, xeex bi jeex na. Waaw, il faut léegi si moom ngeen ànd ci affaire moom, il faut ngeen dem ci seen xel fi mu toll nii moom. Waaw, parce que ku toll ni Juan Branco, ab Français jóge France, risque yi mu jël ba ñëw Sénégal, waaye yéen ñi nekk Sénégal mën na jël risque yooyu, jóg dem xeexi nag ngir Yàlla ak yonent bi, pour libérer Sénégal. Mënu leen ko, mënu leen ko, wala Sénégal jarul leen ko, wala wax ji rek mbébé bu wax jotee ku nekk du tb bi wax. Ñi nga xam ne mënu ñoo dem, ñu ngi fii sax, mën nañoo nekk di dugg ci kii, di leen xelal, di wax, di def ay vidéo. Mais yéen ñi nekk Sénégal, lu tey ngeen dem xeexi? Lan ngeen tax ngeen jóg dem xeexi? Lan te bàyyi wax ci bëri ji ak boo ko laalee, boo ko laalee, boo ko laalee, laal bu toll bu op bi laal Ousmane Sonko, ban laal moom lañ ko war a laalaat fi mu toll? Boo ko laalee ak yooyu yëpp moo war a jeex fi mu ne nii.
Naby Vision.
Waaw, te dama leen gisoon jour bi ñu ko kii, ngeen dem këram, ñu nekk naa buñ ko bàyyut nii nii naa wax, ku nekk di wax, di tërëri yi wax, wax ji moo war a jeex. Patriote yi, wax jee bëri wax.